Ok, di ko sargal Mère Binta Faye. Xaa wax ak sama noon yi nag. Mère Binta Faye dëkk localité Atampa nga paaru géej. Jot na ma jóg ci noon yi may xeex, bëri nan waay. Dama noppi bàyyi leen ci bi mel leen foog ma jug boo yeah. Dama bëri nan ba mel ni Mère Binta Faye, dëkk localité Atampa nga paaru géej boy. Waaw, jot na ko foog ma jóg wax ak sama noon yi, dañu soxor ba mais duma la lijjanti, maa ngi ci kanam, raw na leen, maa leen raw fu. Waaw, duma daab, dama nekk si li ma nekk, bañ leen lijjanti, duma leen lijjanti ndax nekkuñu fi yo. Dikko la bokk bañ dangay dee, dikko fi nekk dafa leer. Waaw, doomu ci ma xël ku ko bañ deewal. Dafa leer, dafa leer, oh. Man rek képp maa fi nekk, dafa leer boy. Sa rappeur bi nga ji ma teg noonu la jënt ma ko lu muy teg. Maamu bokkuñu li ñuy tegee, waaw, bokkuñu ay taraak, bokkuñu ni ñuy freestyle. Waaw, sa rappeur xamul dara nga ma ji ma booleeg moom, xam naa danga doon léegi la koy fay di kese. Bon, rappeur bi du xaar yaa, duma xaddi, duma daw, duma arde, duma deltu ginnaaw, ci kanam rek laay dem ndax li may teg dafa leer. Dafa leer nga paru géejo dëkk localité. Waa di ko ñëw na, nan bégee, nan bégee, waa di ko ñëw na waay.